Ndax njabootam gi toggal leen ak li yekkal leen rek laa fa nekkee woon.
Bon, fan la pandémie bi toll fii Sénégal?
Voilà El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax, nuyu ñi ñu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan. Effectivement, pandémie bu coronavirus di wéy di avancer ci Sénégal, comme ni ma koy waxee tout le temps. Démb par exemple, 99 cas yu positif la ñu am ci 1250 tests yoo xamante ni jot nañu ko réaliser. 36 yi nag mooy cas contact, benn bi nekk cas importé ci aéroport international Blaise Diagne, 62 yi nekk cas communautaire. Nga xamante ni gox yu bëri ci Sénégal, ku ci nekk jël nga ci sa wàll. Thiès, Bignona ak Ziguinchor ñoom ñoo ci ëppale. Thiès 9 la ci am, Bignona 6, Ziguinchor 5. Yeneen gox yu bëri ci Sénégal, rawatina ci Dakar, ku ci nekk jël nga sa wàll diggante 3, 2 ak 1 ci ay cas. Waaye boo demee tamit ba fu mel ni Richard Toll ak yooyu, ñoom itamit jël nañ seen wàll ci cas communautaire yooyu la. Démb itamit ñi nga xamante ni wér nañ ñoo ëpp, tolloon nañu ci 122 patients yoo xamante ne testé nañu leen ñu négatif, donc wéroon ba waroon ñibbi ci seen ay kër. 37 cas graves, malheureusement ñetti nit encore ñàkkaat seen bakkan ci li nga xamante ne moom moo di jàngoro coronavirus. Bu mu fi duggee ak léegi, léegi ñu àgg nag ci 13 000 cas. Malheureusement ñu ngi ci 12 949 cas, ci ñoom 8455 yi wér, 269 yi ñàkk seen bakkan, 4224 personnes ñoo nekk sous traitement actuellement ci structure hospitalière yi nga xamante ne ñoom ñooy jël en charge, El Hadj, lépp lu jëm ci mbas mi.
Voilà, mbas mi ñëpp la jaaxal.